Waaw, diggante Ambroise la, Ambroise ak Reenu Guy. Ambroise, Reenu Guy. Waaw, Ambroise moo ñu woon ginnaaw noonu. Reenu Guy moom moo jàkkaarloog ñun. Reenu Guy bu écurie Guédiawaye mbooloo, Ambroise bu écurie Pikine Tefes gi. Waaw, Ambroise moo ñu woon ginnaaw noonu. Mi ngi jàkkaarloog Reenu Guy, mi ngi jàkkaarloog Reenu Guy. Yàggatul léegi arbitre bi sifflé, génn seen diggante. Booboy cinquième combat de la soirée. Booboy cinquième combat de la soirée, Reenu Guy face à Ambroise. Ambroise bu écurie Pikine Tefes gi face à Reenu Guy bu écurie Guédiawaye mbooloo. Reenu Guy rakk la ci Ansou. Reenu Guy rakk la ci Boy Socé ba woon école de lutte Balla Gaye.
Bu Balla Gaye, Boy Socé.
ba woon Boy Socé. Reenu Guy rakkam la.
Ndeysaan.
Rakkam moom ngay gis noonu.
Déggal ma lii.
Moom moo jàkkaarloo ak Ambroise. Ambroise di poulain ci kii di Tigo. Waaw, ndeysaan, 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 noonu la fa demee, noonu la fa demee. Coach Doro mi ngi taxaw, coach Doro mi ngi noonu taxaw jàkkaarloo ak poulain wam Reenu Guy. Waaye pendant ce temps, Cheikh Ndour mi ngi nale. Cheikh Ndour bu écurie Pikine Tefes gi aussi mi ngi nale jàkkaarloo ak poulain wam. Cheikh Ndour mi ngi jàkkaarloo ak poulain wam kii di Ambroise. Ambroise ambu bu koñu Kakuraku. Ambroise bu Pikine Tefes gi. Waaw, Ambroise bu Kakuraku moom ngay am noonu. Ambroise bu Pikine écurie Tefes gi, le poulain de Tigo moom ngay am noonu, pare na. Waaye Reenu Guy aussi bu Guédiawaye, écurie Guédiawaye mbooloo aussi pare na, le poulain du coach Doro. Waaw. Waaw, entraîneurs yi, ils méritent le respect, ils méritent le respect, les entraîneurs, ils méritent le respect. Waaw, yàggatul, yàggatul. Coach Doro lay waxal, monsieur l'arbitre. Coach Doro lay waxal, Doro lay waxal, nee na ko na toog. Coach Doro lay waxal. Waaw, mi ngi noonu. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Tey le dimanche 12 juin 2021, ñoo ngi à l'arène nationale. La structure Mewane Production moo organisé. Ambroise bu Kakuraku, écurie Tefes gi, moo fi jàkkaarloo ak kii di Reenu Guy bu écurie Guédiawaye mbooloo. Booboy cinquième combat de la soirée. Ambroise bu Kakuraku face à Reenu Guy. Waaw, Ambroise a ngi noonu. Waaw, Ambroise, Reenu Guy. Waaw, Reenu Guy rakk la ci Socé ba woon école de Balla Gaye. Waaw, combat bi dem na. Ambroise bu Kakuraku moom ngay am noonu, mi ngi jàkkaarloog Reenu Guy. Boobooy cinquième combat de la soirée. Comme ni ma leen ko waxee sama gars yi, tey le dimanche 12 juin 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. La structure Mbéwane Production moo organisé grand combat bi. Armée bu Ngéwal moo war a jàkkaarloo ak Fourrière bu Grand Yoff. Armée bu Ngéwal bu Diamniadio moo war a jàkkaarloo ak Fourrière bu Grand Yoff. Waaw. Waaw. Ambroise face à Reenu Guy. Reenu Guy face à Ambroise. Waaw, arbitre bi woote waat na ci digg géew bi. Arbitre bi woote waat na ci digg géew bi. Arbitre bi woote waat na ci digg géew bi. Waaw. Waaw, jàmm ci yow, jàmm ci yow. Kokoy Makan, Makan Ndiaye, fils de Serigne Ndiaye, à mes côtés. Waaw, combat bi mi ngi ci Ambroise, Reenu Guy. Ba léegi laalante wuñu de, doorante wuñu, roofoo wuñu, dañoo joxante cër, ñu ngi lewtoo.
Dañoo joxante cër. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Ambroise face à Reenu Guy. Ambroise, Reenu Guy, ñu ngi lewtoo de. Waaw, Reenu Guy dugal na ko génnaat. Ambroise dugal na ko génnaat. Reenu Guy dafa waane. Reenu Guy dafa waane. Reenu Guy, le poulain du coach Doro. Ambroise, le poulain de Cheikh Ndour. Waaw, Ambroise mu ngi dox ci kawam. Ambroise mu ngi dox ci kawam. Bu demee la la fay fekki. Waaw, essence de coup, dooral ma door, dooral ma door, door mu daanu xëj na ci. Attention, Ambroise, Reenu Guy, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Attention, dooral ma door, door mu daanu xëj na ci. Attention, attention, Ambroise dugal na coup bu dal léegi. Ambroise dugal na léegi coup bu dal. Waaw, Ambroise, Reenu Guy. Ambroise, Reenu Guy. Waaw, Ambroise mi ngi dox ci kawam. Ambroise, Reenu Guy, ñu ngi xeex. Attention, door mu daanu. Attention, door mu daanu. Attention, door mu daanu. Rofoon nañu. Ambroise mi ngi dugal ay ko. Attention, door mu daanu. Attention, door mu daanu. Attention, door mu daanu. Ambroise, Reenu Guy. Waaw, attention, attention, Ambroise. Ambroise yenu na ko. Ambroise, attention, attention, Ambroise daan na ko. Ambroise, Ambroise bu Kakuraku. Jëlal ma njaago bi, jëlal ma njaago bi, jëlal ma le poulain de Cheikh Ndour mi ngi noonu. Ambroise daan na ko. Ambroise daan na ko. Ambroise daan na ko. Jëlal njaga ndeysaan. Waaw, ndeysaan dafa xër rek. Ambroise daan na ko. Feray dem na jëli ko. Ñaga dem na jëli ko. Ambroise daan na Reenu Guy. Ambroise daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko jëli bu rëy. Socé dem na jëli rakam. Socé dem na jëli Reenu Guy. Coach Doro dem na jëli Reenu Guy. Waaw, seen poulain bëre na waaye daanu na. Reenu Guy daanu na. Ambroise daan na ko. Ambroise bu Kakuraku, Ambroise bu écurie Tefes gi, Ambroise le poulain de Cheikh Ndour mi ngi noonu. Bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy. Doomu ndey Njaga Caam Catu Boston, doomu ndey Feeraay mi ngi noonu, wane ci na boppam te defati na maninam. Ambroise daan na ko. Ambroise daan na Reenu Guy. Ambroise daan na ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Sama gars yi, tey le dimanche 12 juin 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. La structure Mbewane Production moo organisé cinquième combat de la soirée, cinquième vainqueur de la soirée. Ambroise Kakuraku mi ngi noonu. Jëlal doomu ndeyam Karbala, jëlal doomu ndeyam Karbala, jëlal Karbala doomu ndeyam ndeysaan. Waaw, bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy. Ambroise daan na ko. Ambroise daan na ko. Ambroise daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na jël bu amul benn werante kii di Reenu Guy. Waaw, cinquième combat de la soirée, cinquième vainqueur de la soirée. Waaw, mi ngi noonu, mat na. Jëlal Cheikh Ndour, jëlal Cheikh Ndour, coach Cheikh Ndour, l'entraîneur principal de l'écurie Tefess Gui. Waaw, son poulain a gagné son combat avec brio, une chute spectaculaire. Il s'est livré à un bagarre sans merci. Il s'est livré à un bagarre sans merci face à son adversaire du jour. Et il a finalement obtenu gain de cause. Il a finalement obtenu gain de cause puisqu'il a terrassé son adversaire de fort belle manière. Une chute claire et nette, spectaculaire, somptueuse. Le voici, le poulain de Cheikh Ndour, Ambroise de Kakuraku, qui sort victorieux de ce combat. Ambroise a terrassé son adversaire du jour, en l'occurrence Reenu Gouye de l'écurie Guédiawaye Mbolo. Le derby Guédiawaye Pikine a tourné à l'avantage des Pikinois. Ambroise. Le derby Pikine Guédiawaye a tourné à l'avantage des Pikinois. Ambroise qui vient de terrasser son adversaire du jour. Ambroise a terrassé son adversaire du jour, en l'occurrence Reenu Gouye, battu de fort belle manière par son adversaire du jour, le pensionnaire de l'écurie Pikine Tefess Gui, Ambroise de Kakuraku, Ambroise de l'écurie Tefess Gui. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Booboo nekkoon cinquième combat de la soirée, cinquième vainqueur de la soirée. Ambroise bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante.